Ñaareeli point bi tey, présenté la nit ndax day tax nga garanti ci lépp lu ñoom ñaar séqoo. Léeg-léeg nga présenté nit ak nit, may ko deal pour mu dem tëddee ko, mu fay ko, ñu dem sëy. Bu sëy ba tasee, sa yoon da cee ne? Déedéet, sa yoon nekku ci. Matar Diop Subatel yóbbu Amir Abo Mbacké Sylla ci Père Goudiaby Atepa pour mu wax ak Sadio Mané mu fay ko xaalisam. Ci jotaay boobu, Amir Abo Mbacké Sylla wax Atepa ne moom conseiller Bin Salman la, moom leen yónni woon pour mu jéem a lijjanti Sadio Mané ñëw. Goudiaby Atepa am intérêt ci waa ji, ndax bu leen fàtte ne Goudiaby architecte la, architecte la. Projet NEOM, bind leen NEOM, NEOM en anglais, NEOM, bind leen ko léegi. 1.5 trillion US dollars la projet boobu. Mooy comme école lim ñu naxee woon ne day am cité, teg benn xeer 4 at. Projet NEOM, projet bi 1 trillion, maanaam milliard ba muy milliard yoon ñett benn. Non, man mënuma ko wax ci wolof, ci anglais laa ko xam. 1.5 trillion US dollars mooy projet NEOM. Bu ngeen demee Google, tàppe leen léegi li may wax, bu leen bàyyi mu jàll ñu naan dëgg la am du dëgg. Bind leen NEOM, NEOM, ngeen xool projet bi lan la, kan moo ko teg ak ñaata la. Pierre Goudiaby Atepa architecte la, mu bëgg ci projet boobu xaritoo ak waa ji, écraté Cheikh Yérim Seck, écraté Matar Diop Subatel. Babacar Touré, maa ngi wax billaahi, wallaahi, tallaahi, Pierre Goudiaby Atepa yónnee na vocal Matar Diop Subatel di ko wax ne ki nga ma indil jamaa la, or la, doo ma koy indil rek effacé wu, déggatuma la. Tegal ko ci ne ko: "Mon fils, rappelez-moi, maa ngi lay woo, doo ma jël. Ki nga ma indil den ci war a wax, njëriñi kese la." Na ko lu bëree bëri bëri bi, trois fois la ko répété, lu bëree bëree bëri mën na cee génn. Lii su fekk Sénégal ñu ngi may seetaan. Yow Babacar Touré, boo génnee na ma Cheikh Ahmed Cissé, comme yow yaay xaji Atepa bi, yow la yónni ngay bëw, yaay duulkatam, yow la yónni ngay duul. Xooloo métier journaliste nu mu noobulee, xooloo mag ji nga doon, mais da ngay toog rek di fen. Su sénégalais yi ñu ngi may seetaan, man moom sëriñu ndandi tey la. Soo toogee yow, lenn rek laa la wax loo waxoon naa ko Momo Dieng ba tey waxut. Ma ne ko waxal ne Cheikh Ahmed tegal audio bu may saaga Sonko ak Wally, ba tey Momo waxut. Nee na Freda Gomes mi doon wax naan neen ma dippoot, ma ne ko wax ma rek, publier suma taati neen, ma publier ko fu ngay jambee sa baaraam di ko jox góor. Waaye yow Babacar Touré, maa ngi la naan waxal rek, defal vidéo, maa ngi lay seetaan, man dama lay seetaan, seetaan naa la, moo tax ma mën laa tontu. Waxal rek ne Cheikh Ahmed Cissé Atepa Goudiaby mu ne su dee dafa yónnee Matar Diop Subatel vocal di ko wax ne yaa ma indil Amir Abo Mbacke Sylla mu doon jamaa ak or, gisatuma la, rappelé ma, maa ngi lay woo pour affaire Amir. Su dee loolu amul, tegal audio yi. Su ma ko tegul maa fen. Moom bul expliquer te laajuma la dara. Ma tegal la audio, ñeenti audio Atepa Goudiaby di saraxu Matar Diop Subatel pour mu wuyu ko pour mbiri Amir Abo Mbacke Sylla. Wallahi tallahi, mais waat sax doyul, parce que kum neex fen di waat. Mais léegi kay yow fenkat nga, man fenkat la, neen xool ñaari fenkat yi ko wax dëgg. Yow kay génnal rek ne Pierre Goudiaby Atepa mi may yónni may dulal gor yi, mu ne audio boobu bu amee teg ko, audio yooyu bu amee teg ko, duñ ci topp kenn ci yoon, te na ko sénégalais xam. Ma teg audio yi, bal bi mu ngi sa camp pour nga xam ne duulkat nga, yow da ngay fen. Léegi Matar Diop Subatel dëgg la, moo boole Amir Abo Mbacke Sylla ak Atepa pour mbiru Sadio Mané, fay Amir xaalisam. Atepa akimoo Amir Abo Mbacke Sylla, pousse Cheikh Yérim Seck, pousse Matar Diop Subatel pour intérêt personnel am. Pour intérêt personnel am moo tax loolu la ko toppee.
Ba pare, Pierre Goudiaby Atepa, Abo Amir Abo moom dafa dóor ñu bari, mais Pierre Goudiaby moo ko dóor. Pierre Goudiaby daf ko laaj 10 millions pour dugal ko Club investisseur du Sénégal.
Kaw.
10 millions la ko laaj pour dugal ko Club investisseur bu Sénégal. Pierre Goudiaby mënul weddi lii. Ben Salman bugg a rénover këram, Pierre Goudiaby laaj Amir Abo Mbacké 800 millions francs CFA pour rénover kër Ben Salman, prince Saudi Arabie. Pierre Goudiaby Atepa moo boole Amir Abo Mbacké ak président Gabon. Pierre Goudiaby Atepa moo boole Amir Abo Mbacké Sylla ak Ousmane Sonko. Xoolal, man duma Pastef, duma ko musa doon, mais yellul ci man ma toog di wax erreur suñu premier ministre ak suñu président. Politique mën naa ko def, mais su yëpp passé nag, caaxaan jeex, ay Sénégalais lañu. Mais Pierre Goudiaby Atepa moo àndoon ak Abo Amir Mbacké Sylla Makka, indi xaalis bi, milliards yi. Sonko seqoon ak moom audio personnel ak Jomaay, ñuy waxtaan, mu def ak Sonko lu bari. Lan moo tax ñu jàpp ko rek? Sonko yónni avocat Bamba Cissé pour citation directe ne bu mu ko tudd. Ba pare ci biir kaso gi Sonko yónnee na ko délégation. Lu ci Sonko am? Te ndaw si nga wax ne moo ko dóor 100 millions, dëgg la, ndaw si waa ji daf ko dóor ci turu Sonko, tegal ko ay audio Sonko. Lan mooy audio yooyu ak lan leen doon wax? Amir Abo fay na 100 millions yi, mais Atepa Goudiaby dafa am intérêt ci àdduna bi yépp gëm ne kii baaxul. Atepa dafa am intérêt, moo tax nga koy campagnal ne ku mu tooñ ñëw leen plainte. Yow yaa war a woote nit ñi plainte, parce que da nga bëgg parquet financier. Loi la, lu passé 50 millions parquet financier la jëm. Loolu du secret bi. Ñu dem mu fay. Mais Atepa gis na procureur, procureur bañal ko li mu bëgg. Mu gis waa parquet financier pour ñu yóbbu ko correctionnel. Mais danga ma dama la ameel 100 millions, fay naa la ko, lu ma fay defati? Parce que Atepa moo dugg ci taati kuy dem. Te malhonnêteté Babacar Touré, malhonnêteté, xam nga foo koy xamee? Ci vidéo bi. Dem leen ngeen seetaan vidéo bi. Xaram foog na xaram mun naa leen koo tegal. I think the video is here, let me check it. Xaar leen. Léegi vidéo bi, Cheikh Yérim day wax, Goudiaby wax. Déglu leen français yi li Cheikh Yérim di wax, déglu li Atepa Goudiaby di wax.
Hi, my name is Saleh. I'm the General Director of STEM Global Business. I'm actually in Dakar, Senegal, to visit my friend and brother, His Excellency Amir Abu. He's a special advisor to His Royal Highness Prince Mohammed bin Salman bin Abdulaziz Al Saud, the Crown Prince and Prime Minister of Kingdom of Saudi Arabia.
Son Excellence Amir Abou
Cheikh Yérim Seck mooy wax nii. Déglu leen Cheikh Yérim.
Présente dignement à travers l'Afrique et le monde l'épaisseur, la grandeur et la densité de la personnalité qu'il a nommée.
Dégg ngeen li Cheikh Yérim Seck wax? Mu ne kii conseiller la, conseiller boo xam ne dafay teewal ki ko yónni muy Ben Salman ci dignité, ci fulla, ci fayda, ci nangam. Dégg ngeen français, dégg ngeen li mu wax. Waa déglu leen Atepa li mu wax.
Vous avez l'oreille, les yeux, l'amitié d'un des hommes les plus puissants au monde, qui est Cheikh Mohammed bin Salman.
Atepa mu ne ko yow Abo Amir Mbàkke, yaay bët, yaay nopp bu Ben Salman, yaa ko teewal fépp, yaay léppam. Waa ci benn vidéo Cheikh Yérim Seck ne kii conseiller la, Atepa ne ko yaay nopp, yaay bët. Nga jël waxi Atepa teg ci suuf, jël waxi Cheikh Yérim Seck réye ci benn vidéo.
Cheikh Yérim musul ànd ak Abu Amir Mbàkke tukki. Kii boole kook président Gabon, ànd ak moom, boole kook Ousmane Sonko, nga ne kii innocent la. Ba pare yow da nga foogoon ne yaa ngi yàq Cheikh Yérim di defaral Atepa, mais da nga dénigrer Atepa. Ci naka? Danga ne Cheikh Yérim Seck xam na ay chef d'état, kon xam na ne Abo truand la, moo ko tey mu boole kook Atepa. Xam nga lu garaaw ci wax ji? Sénégal dafa bëri ay nante. Babacar, da ngay wax nii rek te doo seetlu. Nit soo dul wax dëgg, day xelu ci yow, da ngay foog ne wax nga lépp, fekk yàqu na. Pierre Goudiaby Atepa, ba muy xam Mobutu di jëflanteeg ay chef d'état, boobu Cheikh Yérim a ngi lijjanti nan lay añee ndékki ngir day jàngi. Su fekkee ne xam chef d'état képp mooy tax nga xam ne diw triankat la, kon Atepa kum digalanteeg waa ji ak ñum dugalante, moom tam tappalekat la, truand la. Oh yes, loolu amul demal mbaa ngi ñëw. Ndax Goudiaby lim xam ci relation, fam dem, la mu lekk, la mu am, fa mu génn, waxam ji moo gën a rëy. Cheikh Yérim dafa am maison production di liggéey ak Gelongal, journaliste la. Abou Amir ne ko projet bu waa Saudi Arabie muy Neom bi, dañ cee bëgg ay documentaire, waaye bëgg neen nga defal ñu test. Yaa ngi dégg? Bëgg neen nga defal ñu test pour vidéo, ñu waxaale pour mu fay. Cheikh Yérim Seck dem indi waa Gelongal. Abou Amir wax leen concept, dajale concept bi yëpp, indi ay photo. Fekk àndoon naag Atepa dem ba Atepa gis ni waa ji mel Saudi Arabie, ni muy mel ak gaayeeg yooyu noonu. Atepa wax ne kii mooy nopp buur bi, mooy bëtu buur bi, mooy nangam nangam. Cheikh Yérim gis loolu, sukkandiku ci Atepa ndax kilifa gi mu doon, ne kii conseil la, yem ci. Xam nga Yérim dafa muus, moom bopp bi da koo wër. Vidéo boobu nga gis noonu pour ñu tester mu dem. Waa Gelongal di woo Abo Amir Mbàkke, du leen jël téléphone. Ñu def ba sonn, du leen faale. Ci la seen xel ñaaw. Am na ku gaañu Gelongal fan yi, xam ngeen ko. Am na ku gaañu fan yi Gelongal. Kooku moo doon woo Amir. Mu jël photo yi dugal ko ci benn logiciel, xam ne ñii den leen fen, photo yi du dëgg. Mu porter plainte Amir ngir mu fay leen benn. Ñaareel bi, lu tax mu jox leen dossier bu baaxul ni liggéey leen ci, ak Gelongal nu ñu mel ci production. Bu leen fàtte ne Gelongal ñoo produire lu bari ak Cheikh Yérim Seck dans le passé. Booy lim ñi dàq produire Afrique, Gelongal day bokk. Bu dee Sénégal, da ngay pousse Gelongal ba pare seet ñoom Evin Prod ak Raf Prod ak Marodi ñu dàq film. Mais Gelongal bu duggee, compétition amu fa. Day mel ni nga doon compter sëriñ si dugal ci Baye Niass, compétition day jeex. Léegi bi loolu amee, Gelongal porte plainte. Fekk Atepa Goudiaby nag, Atepa dafa demoon ba organiser Abo Amir Mbàkke anniversaire biir këram, biir kër Atepa Goudiaby. Aki moo ko ne mooy papaam, génnee ci ñépp. Atepa boole na sax doomam ju jigéen ak Abu Amir. Duma wax nag lu tax ñu boole leen. Babacar Touré, defal sa gëstu, di nga xam doom ji. Man défenseuru jigéen la, loolu dama koy tëb. Duma wax la ca xew ak nam xewee, duma ko def. Mais Atepa ci boppam moo jël doomam ju jigéen booleeg Abu Amir, ndax foogoon na ne, xam nga Ate, comme par exemple dëmm la bu gis yàpp, buggul yàpp bi jeex, mu ci ba xal doomam ci biir. Nu doom ji tudd, gëstu ko. Lan ak lan la seqoog Abu Amir, gëstu ko. Yan message leen doon échanger, gëstu ko. Dama koy tëb ngir suturaal ko.
Pourquoi ñu boole la ak nit pour mbiri Sadio Mané, nga sékk ak moom ba defal ko anniversaire biir sa biir kër, yow Atepa? Abo Amir dafa amoon ñaari jabar, ñaareel bi Faatu la tudd. Lan la Faatu joteeg Atepa ba Atepa taxaw ne Abo Amir fasel sa jabar ji tudd Faatu? Lan leen jotee? Relation professionnelle kañ la dem ba xóot ba nga sañ a xool nit na ko fasel sa jabar? Relation professionnelle mën nga koo am ak nit 10 ans, doo xam doomam, doo tudd doomam, mais koo àndal palaas, dund ak moom ba sañ koo wax fasel sa ñaareel bi muy Faatu. Ñi xam Abo Amir xam neen li may wax. Atepa bu suy déglu xam na li ma wax. Dëgg ku ko dégg xam ko. Lan lañu sekk ñoom ñaar ba ñu yegg ci état bu fasel sa jabar? Loolu du relation bu ndaw. Lan lañu sekk ba mu organiser ko anniversaire biir kër Atepa? Du relation bu ndaw. Lan lañu sekk ba Atepa boole kook doomam? Du relation bu ndaw. Lan lañu sekk ba Atepa nangoo dugg avion ànd ak waa ji Saudi Arabie ba xaalis ñëw? Lu ci dugal Sonko, Atepa la. Lu ci dugal Jomaay, Atepa la. Lan moo tax Atepa war a mun a introduire waa ji ak président Gabon ci koo xam ne den la boole woon ak moom pour Sadio Mané, fay ko xaalis, nga avancé ba ci fasel sa jabar, dugal sa doom ci biir? Ak Abo Madiana fan la doon ànd ak doomi Atepa? Lan la ñu sekk? Point yi boo ko comprendre rek di nga xam ne Atepa fu mu nekk ni taatam yaa tàng, dafa tiit. Ba pare su kaa bi soree, dama leen di wax dara. Billaahi wallaahi tallaahi, su kaa bi soree di ngeen dégg audio benn kilifa mu ne Atepa góor jigéen la, franc-maçon la. Audio bi di ngeen ko dégg bis bu ñëwee na leen Cheikh Ahmed waxoon nañu ko. Man waxuma moom franc-maçon la, ndax man sax dama xamul kuy jullit. Man waxuma moom góor jigéen la, mais am na kilifa gu mag bu def audio doon conseiller kenn ne na moytu jëflante ak Atepa ndax góor jigéen la, borom ñaari tur yi la, ba pare franc-maçon la. Am na ku wax kenn loolu. Kan la ak nan la dina ñëw, parce que Sénégal moom bu audio xasee dem ci ñaar ñett di ngeen ko dégg. Lu leer laa teg seen loxo. Wax ji keroog bi mu egsee ci Matar Subatel dafa xuloo ki ko wax. Mu ne ko xam naa li ma lay wax. Bi ñu àndee fii, ànd fii, ànd fii, nee na moom nangam nangam nangam, bugguma cee dugg. Ndax leeral feni Babacar Touré du tax ma impliqué nit ñi. Te man su ma wax day jali muus la, suqi gis, suqi rek gis. Mais je suis très professionnel et organisé. Damay yem ci ligne ba ma war a yem, wax li ma war a pare ci. Te yéen xam ngeen ma, yéen ñi may seetaan xam ngeen ne bu ma amee 120 laay wax, bàyyi coow lu jóg, ma ñëwaat teg lu gën a leer. Tey indiwuma audio, indiwuma facture, indiwuma dara. Mais bi loolu yëpp passé, Cheikh Yérim Seck xamatul ci dara. Matar Diop Subatel yoonam nekku ci affaire yi. Seen musique yooyu nga doon wax dëgg la. Galaajo mi gaañu moo toog place de. Yéen xam ngeen ko. Am na jamono joo xam ne bëgg Ousmane Sonko risque la. Am na jamono ñoo xam ne ku saaga Sonko am poste, am xaalis. Sénégal ñoo fi dëkk buñ fenalante. Kenn wax ko na sa booy bi mu ngi jël seen musique loué ko Atepa, Atepa jox ko Sonko 2019. Bu continuer nii, bu ko Macky Sall yégee dina am problème de. Galaajo intervenir dem nangu ji ko ngir Matar bañ a am problème. Te yéen xam ngeen ne am na ñu daan saaga Sonko ñu fal leen ministre. Xam ngeen ne am na ñoo maanaam Mamadou Massaly lu ñu ko fale saaga Sonko doomi xaram ji. Moom suba lundi day uy ji dikk. Mamadou Massaly bu demee bu mu ñëw de kat kat la, bu ngeen ko bàyyee xale yëpp lay kat. Mamadou Massaly lundi day uy ji dikk. Lan leen falee Massaly? Patriote yi nag may dégg. Saaga Sonko, xas Sonko, tuumaal ko, boot Adji Sarr rek leen ko fale. Amul benn qualification bu tax ñu war koo mën a fal. Dañ ko bañ ba PCA leen ñaf ndeyam sànni ko fa. Ci lu wér.
Waaw, léegi Cheikh Yérim sànni neen ko, Matar sànni neen ko, coow li am, nga ne Matar Diop Subatel ak Cheikh Yérim, xanaa ñoom ñooy ñaaw yaay. Heaven, maa ngi lay wax ne Atepa dafa am intérêt ci waa ji bëri ay dossier, ndax mu mën a layal ay partenaire am ne kii tri Yàlla da koo sàcc, nangam nangam nangam. Moo tax mu utiliser caga journaliste Babacar Touré. Ñu ngi utiliser Xalaat TV. Dossier bi mu ngi ci taabulu Xalaat TV, mu ngi koy étudier. Du yàgg tuuti, mën na am Xalaat TV daanu ci pièce bi def ci waxtaan. Lu leer laa leen di wax. Dossier bi mu ngi ci taabuli Xalaat TV pour que affaire yi am ampleur presse. Atepa yooyu lay mën a jël lay couvrir boppam, ndax moom Atepa ak waa ji li dox seen diggante ci ay milliards ak i contrat, wallahi tallaay, man xawma ko, Yàlla rek a ko xam. Te Ousmane Sonko da daan waxtaan ak waa ji bu baax. Moo tax Babacar Touré di leen wax ne dafa am ay artificiel yu muy utiliser pour changer voix nit. Lu tax muy daw làqu foofu? Faire très attention. Dulkat bu ñu yónni ci penc mu ñëw na la waa ji day def artificiel audio, dalay nax, dalay nangam. Non, waa ji buy artificiel it am na audio yu authentique. Waaw, ku ko dégg xam ne lii dafa authentique. Nit ñi dofuñu. Audio bu authentique ak lu ñu monté dañ koy xam. Technologie, kenn du réeral kenn, kenn du réeral kenn, kenn moo dul réeral kenn ci technologie bi ñu nekk. Audio yi, ku ko si jot, am na logiciel boo koy dugal mu ne la c'est pas vrai ou c'est vrai. Neen ñu may jàmm, parce que Atepa ak waa ji la ñu séq si audio moo bari. Mu xam ne waa ji nandite la, téléphone am am na ci loxo yu leer yu mu nekk, mu bëgg a jiitu ci xeli askan wi ne audio yi c'est pas authentique. Ku la ko laaj? Bàyyil ba mu génn, ñun xam neen authentique ak lu authentique, dofuñu. Bu ñu ko wax, calme-toi. Ñun xam neen lu authentique ak lu authentiqueul. Bah oui, billah. Xàmmee neen lu authentique ak lu authentiqueul. Léegi bi loolu xewee, bi mbir yi xewee, Babacar Touré, bul nangu Atepa saraxe la. Cheikh Yérim Seck yónnee na ko message bu saf. Atepa tontu na la. Atepa wax ñaari message nga tegal ko Sénégalais comme dul rek ngay def. Ba pare, Babacar Touré, dama lay laaj ay question. Lan moo la boole ak général Moussa Fall ba ngeen xaritoo, ba fan yi nga ko doon défendre? Ñaata la la Moussa Fall doon may, général Moussa Fall? Nga infiltré booyu Pastef yi ba ñu gëm la, foog ne ci ñoom ngeen bokk. Ñaata booy nga jaay, ñu fekk leen ñuy nelaw rek ñu jël, nga mel ni ku bokk Pastef. Xam nga, mbiru Pastef dafa doy waar. Dafa am ñu gëm Pastef seen biir xol bi, am ñu gëm Ousmane Sonko seen biir xol bi genuinely, benn naafeq newu ci. Am ñu ragal ku leen saaga, buggu riirandoor dem ci Sonko, mais bu méttee den koy daw. Am ñuy commercialiser Sonko. Su ma leen waxee dara di ngeen ko gëm. Am na ñuy dem ci plateau yi, soo leen fay duñ waxal Sonko. Dafa am ñu leen di gérer ci waa Pastef yi ñu wax. Man maa ngi Amérique, Sankara Mbaye mu ngi Amérique, muy suma broda, ma bëgg ko lool ci suma xol. Yàlla mooy suma seede. Lépp lu ma ko yéene, Yàlla naa ci jiitu. Mu sant Mbay, ma sant Siise, ñuy ay kal, ku ci tooñ sa moroom du la jëkk. Laaj leen ko genuinely ci biir xolam, Bi élection yi jotee, ndax toogut ak Amadou Sall, doomu président Macky Sall, laaj ko 50 millions francs CFA pour jàppale baayam? Amadou bañ. Mu boole ko Ibou Ba, doomu Amadou Ba, mu dem ci Ibou Ba laaj ko 50 000. Ak ñaata la ko Ibou Ba may pour mu tourner carte gi ci snabam di jàppale, di campagnal nguur gi? Te yéen xale Pastef yi, foog ngeen ne mooy ñi gën a mag Pastef. Xam nga dofuma, jinne jàppuma, ma toog ci internet di déformer nit. Parce que maa ngi Amérique, mu ngi Amérique, mu am passeport am. Munuma koo rëcc ci dëkk bi. Muy géwél, may géer, géer du fenal géwél. Mu sant Mbay, ma sant Cissé, ñuy ay kal. Ma am ci moom cofeel. Dama leen di wan juste rek ne noonu laa la mën a indi exemple diw ak diw ak diw ak diw ak diw daan lekk xaalis mel ni ñu ngi Pastef. Babacar Touré, ñaata booy Pastef la yoole? Général Moussa Fall, booy da ngay toog ni ñu ne kaay jël la yóbbu. Parce que mu ngi ci groupe bi, mu ngi ci panel yi, da doon xam angle yépp. Keroog biñ paree jàpp Sonko 4 mois yooyu, Babacar Touré liggéey bi mu ci def kenn defu ko ci àddina. Képp ku waroon a taal ñef neen sa ndey si kaso gi, ba tey am nañu génnut. Laaj leen ko mu wax leen lu ko booleeg général Moussa Fall ba mu génn di ko défendre. Fan la mujjee gisee général Moussa Fall, ñaata la daan encaissé, laaj leen ko loolu. Muy benn question pour ma laaj ko Babacar Touré. Deuxième question. Ki sant Dieng, dëkk France, porté woon ko plainte pour diffamation, mu war koo fay 2 millions, ndax fay na ko 2 millions wala fay ko? Lii moom c'est vérifiable, mu ngi ci tribunalu Dakar. C'est vérifiable. Ki ko porté plainte France la dëkkoon, Dieng la sant. Ci diffamation, Babacar Touré war koo fay 2 millions, ndax fay na ko? Ndax fay na ko? Kon koo xam ne yow nga ne Ousmane Sonko nga. Beneen bi ci tegu, daf doon ketal Ndeye Khady Ndiaye pour jàppale ko. Yu Badara Gadiaga, ana xaalis bi? Ana xaalisu Ndeye Khady Ndiaye bi? Ana ket bi fu mu mujjee? Ak ñaata la encaissé woon? Ba léegi rendre compte. Ba tey rendre compte. Te Matar Diop Subatel dafa am relation personnelle ak Atepa. Meeru Géejawaay Ahmed Aïdara di shérif, baayam jàngal ma Fatiha. Muy suma xarit man, ñu séq ko ci kóllëre rek ak teraanga. Bi mu defee revue de presse am wax ci Atepa, Atepa def ko citation directe. Atepa moo woo Matar Diop Subatel ne day tëj Ahmed Aïdara. Matar dawal otoom taxaw bunti Sen TV, Ahmed wàcc, mu capté ko, dugal ko ci oto bi, dawal ak moom ba biir kër Atepa. Atepa ne ko: "Yow rek yaa ko sañ." Mu ne ko: "Kii da nga koy baal." Mu baal ko. Kon ñaar ñi am neen relation wala amuñu relation, Atepa ak Matar Diop Subatel? Si, am neen. Kii soxla Sadio Mané fay ko xaalisam, mu ne ko buñ ko bindee international, neen ko neen wax ak moom. C'est tout. Babacar Touré, message bi Atepa yónnee Cheikh Yérim Seck, xam nga lu ko Atepa moo ko bind. Te bis boo génnee ñaari message yi bu wutee ak lii ma wax, man ma xàccee. Je ne souhaitais pas être métier à vos querelles. Ces journalistes, à chaque fois que j'ai parlé de cette affaire, je te présentais comme victime. Parce que je ne peux pas ménager que tu puisses être complice d'une escroquerie. Ma déclaration à la DIC, c'est clair. Lii la Atepa bind. Français bi baaxul, waaye dégg nga li ma bind.
Te laaj ko Atepa, la ma liir ak lim bind du wute, fenuma, lépp maa ngi ko yoree. Li Atepa sekk ak Abo Amir mu ngi suma loxo, mais dama ciy bàyyi sutura. Waaye gis nga, bés boo fi génnati, lii menace directe la pour Babacar Touré. Bés boo ubbeetee sa gat googu noonu di duulal ay gor, su ma génnatee, Atepa du jar dërëm ci dëkk bi. Parce que boo fi nekkee di ñuus nit ñi, ma ñuus sa baay ki lay jox nga lekk, di la fayal lépp, ameel la salaire. Gàcce nga ci métier journaliste. Jaay nga booyi Pastef général Moussa Fall, mu jàpp ñëpp tëj ci kaso gi, mu di la jox xaalis ngay liggéeyal Moussa Fall, bukki bu sangoo deri bay. Lii lépp nag nga def ak fi Atepa jaar ak waa ji ba dem, message yañ doon sekkante, audio, lu war a mën a tegu ci internet bi la. Mais dang di xaji balcon, ñu yónni la nga doon bëw bëw. Matar Subatel du musa tontu. Kooku suma mag la, waaye may kilifaam, ay sëriñam man. Cheikh Yérim Seck bu defee porte plainte si lii, dañuy génnee Cheikh gi def fa Yérim Seck, ñépp koy yërëm, du ci wax. Mais dama bëgg nga rester journaliste bu fidèle ci say auditeur, respecté leen, di leen wax dëgg. Métier bi nga valoriser ko. Atepa, sa relation personnelle yaak moom seen affaire la, mais ci penc mi bul duulal ma Samba, bul duulal ma Demba, waxal dëgg. Loolu nga séqoo askan wi, soo ko mënee. Soo ko mënul, loo fi teg ñu teggi ko. Loo fi teg ñu teggi ko. Parquet financier bu Sénégal, yéen lay wax. Atepa wax na ak procureur, mënu koo jënd. Mu jógee ci procureur ñëw ci yéen. La muy manigancé ka def yépp, c'est pas importance. Babacar Touré, maa ngi la dégg nga naan Abou Sylla la, Abou Sylla la tudd. Mais loolu du information, parce que bu la police yi jàppee, dinañ xam ñaata carte d'identité nga mos a am ak passeport. Loolu du information. Information bi ñu bëgg a xam mooy lan moo tax Atepa organiser ko anniversaire biir këram ci professionnel. Professionnel liggéey rek ngeen war a sekk, te Atepa du ko ndaw. Lan la war a sekk ak moom ba defal ko anniversaire biir këram? Lan la war a sekk ak moom ba boole kook doomam bu jigéen? Doom ju jigéen nga boole kook homme d'affaires. Lan la sekk ak moom ba ànd ak moom avion dem ba Arabie Saoudite? Lan la sekk ak moom ba laaj ko 10 millions pour dugal ko club investisseur? Yéen waa club investisseur, kon Atepa day jaay place. Moo tax ngay gis homme d'affaires yoo xam ne amuñ bitik, amuñ sarab ndeyam, làmmiñ bu rëy rek dugg club investisseur. Mais club investisseur, baykat bi am 20 millions chaque année sax war na cee bokk, parce que mu ngi investir dara ci réew mi. Mais da ngay gis ku nekk club investisseur di mbaraane affaire bi ci biti. Je suis le ndeke woo Atepa day jaay place, parce que laaj na boy bi 10 millions pour dugal ko ci. Ba pare wax boy bi na ko fay 800 000 pour mu defaraat kër Ben Salman, maanaam plan 800 000. Jot xooni lii. Plan 800 millions. Amir Abo, 800 millions la ko laaj pour defaraat kër buur bi yiñ ci war a defar, plan 800 millions. Allo?
Allo, asalaamaaleykum.
Maa ngi live te li ngay wax nit ñaa ngi koy dégg. Doo ma may ba ma pare.
Waaw, kon baax na.
Donc ubbil naa leen commentaire yi pour benn 5 minutes, dama koy tëjaat, commentaire leen mu gaaw. Léegi déglul.
Ñëw ñu jox ko xaalis. Am na ñi nga xam ne dem na leen seeti, ñooñu ils l'ont envoyé, li tubaab di wax envoyé paître. Mais dafa tase benn soxna boo xam ne soxna soosu moo dem comprendre ni daf ko escroquer plus de 100 millions de francs CFA. Soxna si daa di ko porter plainte. Keroog ñu convoqué ko ca samedi ba ca dikk ca saasi la gëmloo ay enquêteur ne moom xaritu président Diomaye Faye la, xaritu Ousmane Sonko la, waaye it gëmloo nit ñi ni li nga xam ne mooy dernière visite bu président Diomaye Faye def fële Arabie Saoudite, moom moo ko organisé. Su ma leen waxee loolu rek, dafay mel ni yàq-yàq yi fële yam. Déedéet ci.
Ndaw si nit ku baax la, Taal la sant. Ndaw si Taal la sant.
Waa ji daf ko tegal audio Sonko, dafa am lu mu Sekk ak Sonko. Non, bugguma lii nekk politique quoi. Sonko na am jàmm rek, defar réew mi. Dama bëgg suma message jàll, moo tax du ma insister ci lu yan audio la ko tegal ci Sonko. Ñoom ñaar la, damay aj foofu parce que réew buñ ko bokkee, buñ demee ci penc bi, dafa am nu ñu war a communiquer quoi, tu vois. Ndaw si yëkkati 100 millions jox ko, mu xam ne du sotti. Atepa waxtaan ak ndaw si pour mu porter plainte pour waa ji suux, parce que mook Atepa dañu ànd. Waaw, lii dafa bëgg a da yàq suma life. Mook Atepa dañu ànd ci lu bari. Atepa dem ba xam ne ki ma doon dóor ñaf na suma xoon. Léegi ñoom ñaar bëree bukkeek mbaam la, kii daanu, kii yéeg, kii daanu, kii yéeg, kii daanu, kii yéeg. Atepa nag mooy yónni Babacar Touré pour nit ñi ñëw, mu doon lu bari, mu mën cee génn. Lii mooy deal bi.